Ci càppandam ji kon ñooy jël kaddu gi di ko jox Modou Lo, champion bu mag bi, mbokk ndeyam Balla Gaye 2, di ki nga xam ni fa tabarakallahu borom xol bu sell bi, di ki nga xam ni fa tabarakallahu réew mépp bàyyi nañ ko xel. Tey mu jóge bitim réew, sol aw dàllam, ñëw fekk si doomu ndeyam, ni ko dama lay jaale si. Modou, kaddu gaa ngi.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu fi fekk ñëpp ci leen tur, sa tur ak sa sant. Mooy di ci jiital Balla mi ñu seet si tey, bokk ak moom tiis bi fi am, di wax Double Less mooy papa bi ko jur, waaye suñu papa la ñun ñëpp. Ma ni ko fierté Sénégal la woon, parce que yàgg na génn représenté Sénégal ci biti. Kon tey Sénégal yëpp a ñàkk, ñoom ñàkk nañ, ñu ngi leen di jaay lu ñu bokk. Di ko ñaan yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana te woyofal suuf ci kawam, Yàlla jël koy bàkkaaram, njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla teg ci loxo fi mu leen féete woon, bur Yàlla féete leen fa. Leen wax ñoo ngi masawu encore bu baax a baax, parce que kenn ku nekk xam na fu waajur toll ci doom. Ma ne ko boo ko manqué rek yëg ko, waaye mbirum Yàlla nag moom noonu la. Fii kenn saxu fii, xam nga, kenn saxu fii, ñun ñëpp dañuy dem. Ba tax na ñun it buñ ci toolee Yàlla nañu Yàlla yërëm, puisque ñëppay dem ala kulli haal. Xam nga, di ko ñaar bu baax a baax, di bokk ak yéen coono bi. Comme ni ngeen ko waxee rek, dama génnoon, nekkuma fi, waaye ba affaire bi amee yëg nañ ko. Ba jour boobu sax accepté naa def interview ndax loolu, xam nga, puisque jaale ko, puisque Sénégal yëpp a ñàkk. Vraiment, vraiment ñoo ngi leen di masawu bu baax a baax a baax a baax daal. Xam nga, di leen wax Yàlla leen Yàlla yokku taxawu te ñu yéex koo fayante. Vraiment, comme ni nga wax rek, suñu adversité lépp ci tàkkusaan, benn tàkkusaan la yem, mais kenn ku ci nekk ginnaaw Yàlla sa intérêt si sa morom la nekk, parce que tey bu ñu bëreewul du ñu fayeku, du ñu am lu yóbbu kër ga. Ba tax na ay adversité lañ pour benn tàkkusaan, ay bu loolu weesoo ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk bàyyi. Wallahi alazim, lu ma yéene sama bopp laa yéene Balla, laa yéene kenn ak kenn ak kenn ak kenn ak kenn. Xam parce que ku nekk xam na làmb lu ci nekk, coono moo ci nekk, te ñun ñëpp nattu mooñ ci dugal rek. Wallahi keneen ku doon tànnal sa bopp métier, defe naa di nga tànn leneen. Dama gëm ne làmb ñun nattu bu ñu Yàlla nattoo la, boo tax na xam nga dañ koy nangu rek te jéem a rafetal tamit, te jéem a rafetal. Vraiment da nga leen di jaale, di jaale Sa Thiès, say rakk, say mag yëpp, say waajur, ñoo ngi leen di jaale bu baax a baax a baax lu ñu bokk. Moom li nga wax, xam nga maa waxoon ñoom père xaar leen bu ma ñëwee, ñu mënta ñàkk nañ dem, mais ñun xaar leen bu ma ñëw ñu ànd bokk dem, bokk tiis bi daal. Di leen masawu encore bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di leen jégalu kàddu yi jar muy bari, dañ fi ñëwoon rek pour masawu, bokk ak yéen coono bi, bokk ak yéen njaal mi daal. Jërëjëf.
Sant Xaadim Rasul, sant sama sëriñ Mouhamadul Habib Mbacke. Maa ngi nuyu Père Biram bu baax, di nuyu Xaadim Modou Lo, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Papis Matala Yaaram, ñoom Prince Fallou. Man sama wax sax du ci bari. Li may wax mooy dama am mbégte. Mbégte bi ma am mooy jëmm ji toog nii, barki Sëriñ Tuubaa, mosuma manqué respect. Sama rakk la, sama xarit la. Maa ngi ànd ak Omar guddi ak bëccëg, mu xam ko mi adversaire am. Barki Serigne Touba, bu ma toogul fii témoin ko ci kanam Omar, ma xam ne man du ma gor. Mosuma manqué respect. Fu mu ma gis daf may téye, waxtaan ak man, te bu ko neexoon daf may daw, ndax lu ne dégg naa ko. Mais ku am respect ci nit la, ku ñàkk ñaan la, ku ma jox cër la. Xaadima ngi nii, daf may woo téléphone, day waxtaan ma ñoom Nicolas, xale yëpp ku ma ci fekk ma toog ñeenti loxo wala juróomi loxo nga ma nuyoo. Kon loolu moo lay wan ne lii sport la rek. Yàlla mooy boole ca aras. Lépp lu mën a am ci àdduna rek Yàlla mooy boole. Mais lii tey ngeen def nii dafa nekk lu rafet. Te Omar mii amul benn xol bu ñaaw bu muy si Modou Lo mii. Damay waxtaan ak moom guddi ak bëccëg. Am na ci moom cofeel gu wér. Te man xam naa ne Omar du nitu caaxaan, man du ma nitu caaxaan te du ma tricher. Ndax bu ma doon sàcc damay taxaw ne man sàcc laa, du ma nëbbatu. Mais Modou fu ma ko fekk dama koy remercier, dama koy respecter. Parce que moom moo ma wan loolu, moo ma jox cër boobu. Moom ak sama soxna xam na. Beneen sama soxna sama xam xaritam la, léppam la. Bu ma demee Amérique, barki Serigne Touba Mbacke, soxnaam moo may njëkk indil añ wala reer. Billahi wallahi, barki Serigne Touba. Kon tey bu ma toogee fii, Modou ñëw fii, ngeen toog waxuma Père Biram, loolu du rafet. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, vraiment kontaan naa trop. Merci, jërëjëf.
Tàmbalee ci Baboy, tàmbalee ci Liiru Jaan mi magam, tàmbalee ci Moustapha Buuju mu ngi ni taxaw ak Lamine Golo mi nga xam ne kenn ku nekk xam ne digganteem ak Balla. Di nuyu Badara mi nga xam ne fa tabaarakallaahu digganteem ak Balla ñëpp xam nañu ko. Zal mi nga xam ne fa tabaarakallaahu moom it lépp kër gi fa tabaarakallaahu ak ñim ko seqal mu ngi seen loxo ak njaboot gi fi teew yépp daal. Ñu ngi leen di nuyuwaat seen diggante ak Balla, Yàlla na ko sunu borom saxal.
Di nuyu nag journaliste yi nga xam ni Balla dina ci ñëw. Kon ñu jël kàddu gi rek, fa tabarakallahu, jébbal ko nit ku baax ki nga xam ne moom fi papaam bàyyi ko. Kenn ku nekk sol aw dàllam ñëw di ko jaale si, mu war leen a delloowaat nag kàddu njaal, fa tabarakallahu, ndax loolu rek la nu Yàlla suñu borom bindee. Kon Balla, kàddu gaa ngi.
Baax na. Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam. Di nuyu suñu papa Birame Gningue, di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ne kontaan nañ trop, wax dëgg Yàlla, ndax chaque jour que jëfee rek yaa ngi wane ne kilifa li mu war a doxale rek moom ngay doxale, ndax saa ñu la dékkee micro, wax bu rafet rek lañ lay wax. Modou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay. Di la wax na nag maa ngi am kontaan bu baax, am mbégte. Di nuyu Khadim Gadiaga, di suñu nit ku baax, wax dëgg Yàlla, fu ñu yàgg a daje it wax bu rafet léegi la ñuy seet. Di nuyu Papis, maa ngi lay ziar. Di nuyu Res, maa ngi lay bégg bu baax a baax, ak Fallou, maa ngi leen di ziar, ak Pël Jamaïcain, maa ngi lay nuyu, ak comment ça s'appelle, Ibulaay, maa ngi lay ziar bu baax. Yaram, maa ngi lay bégg bu baax a baax. Di wax ne kontaan naa bu baax a baax a baax ci bi nga xamante ne déplacé ngeen pour ñëw fii, ndax ba affaire bi amee, wax dëgg Yàlla, ñoom Papis, ñoom ñëpp gis naa leen ci affaire bi. Kon depuis boobu ba léegi vraiment wane ne rek ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk lépp lu ñu ñàkk. Suñu papa nag moom exemple la ci réew mi. Nu mu nekkee exemple, noonu la ko Mbaye Guèye nekkee, noonu la ko Moustapha Guèye nekkee, noonu la ko Yékini nekkee, ba ñun tey suñu génération ñu ñëw. Modou, ñëpp xam nañ ne maa ngi moom ay rivalité bu ñu koy wax sax, man ay ree daf may jàpp, ndax liggéey lañ bokk. Moo may may, ma koy may. Ñu neexee xeex, bu ñu neexee xuloo, mais ci kaw liggéey bi. Mais wax door ko làmb réeréwuñu. Chaque jour dañuy nekk ci WhatsApp bi di waxtaan li nga xamante ne làmb pour mu jëm kanam. Amuñu réeroo. Kon vraiment pour ñu ko xamul rek, ñu leeral leen ko tey rek, ñu xam ne lii làmb rek la. Gëm naa ne ni ma ñàkkee sama papa, noonu la ñàkkee papaam. Papaam ni mu ko ñàkkee, noonu laa ñàkkee sama papa. Ndax ñëpp xam nañ ne waajur moom boo ko ñàkkee, météo bi ci nekk rek, ku ko ñàkkul mënoo ko xam. Waaye moom xam na ko. Kon ñooy même chose. Kon ñu ngi ñaan Yàlla daal vraiment seen déplacement bi, Yàlla na leen ko yéex a fayantoo. Yàlla na Yàlla fay tànk yiw. Yàlla na Yàlla jox tànk ciyaaba ak lépp li nga xamante ne bëgg ngeen ko rek, Yàlla na ko suñu borom defal. Donc vraiment kontaan naa trop. Toogaay bi yàgg na te kenn amul jot. Ñëpp xam nañ ne jot dafa manqué. Waaye kenn ku nekk ci jotam nag, bu la ko xajalee, indil ñëw la seet si la, mënoo ko fay. Yàlla moom seen fay nag, Yàlla na suñu borom fay. Journaliste yi nag, boobu ba léegi xam naa ne moom ñu ngi fi. Donc vraiment maa ngi leen sant di leen gërëm. Abdoul Aziz bëggoon na fekkee lii, mais Yàlla dafa dogal nag soo ba léegi dafa ñàkk jot. Fekk Matar ba dafa ñëw, ñëwul sax ndax dafa génnoon. Moom it mu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Tamit àdduna moom, bu sa mbokk ñëwee, rafet na aussi tamit mu xam ne bëggoon na fee ñëw, mais Yàlla dogal ma mu nekk ci yitte. Baye Ndiaye aussi tamit noonu. Ñi ma àndal ñëpp, ku ci mel ni Lamine, Tafa, Baboy, Bour, ñoom ñëpp, ñoom commissaire, ñoom Baye Ndiaye. Donc vraiment ñoom it kontaan nañu ci àdduna moom. Yaakaar naa nii rek la. Ñi ma leen gisee tey nga ànd ak ñoom, ñoom laa la mos a gisee nga ànd ak ñoom bapat ba yoonu Yàlla tey, ba Yàlla def la roi des arènes. Man ñii ma àndal tamit ba léegi ñoom lay àndal tey, démb ak barki démb. Kon loolu rek ku ko gis rek war nga mën a xam ne ñii lépp lu ñuy def ñu ngi ak seen xel, ñu ngi ak seen lépp lu ñu war a def ñu ngi koy def. Mbër gor la, mbër jàmbaar la, mbër ku yiw la. Kon vraiment kontaan naa daal. Yàlla na Yàlla fay, Yàlla na Yàlla taxaw, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, lii Yàlla na fi ci barke Yonent bi. Merci beaucoup, jërëjëf.
Rahmaani rahim. Allazina iza azabatun musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna, mbokki Sénégal, li nu fi dajale mooy li xewoon dimanche ba tey jii. Sunu waajur wu tedd, di kenn ci àdduna, di kenn ci Sénégal, Di kenn ci sport bi nga xam ni mooy sport ahlu làmb, muy Mouhamadou Sakho Double Less. Bàyyi koo fi wuy ji Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Te kenn ku nekk xam na li taxan Yàlla wàcce ñu ci àdduna ngir ñu jaamu ko ak liggéey, te képp ko matal ku ne da ngay delluwaat ci sunu Borom. Mbokk yi, waajur woowu di waajuru ahlu làmb gi yépp, doon mboole mu wëllëreew ahlu làmb, jur Balla Gaye 2 Omar Sakho mi nga xam ni àdduna bépp bàyyi nañ ko xel ngir métier mii nga xam ne ci la nekk te séq koog waa ahlu làmb. Fa tabaarakallaahu, waajur yi, kilifay diine yi, kilifay aada yi di bàyyi ko fu ne fa tabaarakallaahu ngir ñu sol seenu dàll ñëw di ko jaale si. Mbokk yi, ki tàbbi tey jii ci biir gitaay bi di frère am, di xaritam, di soppeb àdduna, di soppeb Sénégal, waaye di soppe Balla Gaye 2, ñu bokk ndey bokk baay, moo ànd ak waajuram, sunu waajur, di papa ci ñenn ñi, di ndijaay ci ñenn ñi, Alxaaji Biram Ñing mu baax mi, ak mboolem ñi nga xam ne ànd na ak ñoom, muy estafam bi yépp. Fa tabarakallahu, soppe yi ak xarit yi, mu ñu leen sol leen seen dàll, ñu taal oto yi. Dama tukki woon, waaye fa ma nekkan sama xel yépp mu ngi woon Sénégal, ndax sama baay moo fi bàyyi ko, ku ma daan conseiller moo fi bàyyi ko, ku ma jàppan comme ni mu jàppe woon doomam moo fi bàyyi ko, ma seq ak doomam nag. Fa tabarakallahu, ñu war a sol sunu daal dem jaale ji ko. Mbokk yi, àddunaa ngi nii, te Alquran la sunu Borom wax ni: wa maa xalaqtul jinni wal insi ila li yabuduni wa maa umiru ila li yabudullaha muxlisina. Kon jaamu Yàlla gu nekk dañ koy sellal, waaye liggéey bu nekk dana koy sellal. Kooku nag moo tàbbi tey ci biir kër gi, fekk si fa tabarakallahu ki nga xam ni mooy Géejawaay, ki nga xam ni àdduna bépp bàyyi nañ ko xel, ki nga xam ni léegi le président fa tabarakallahu bàyyi ko ci moom, ki nga xam ni mboolem kuy kilifay diine, ëttu maamam Cheikh Ahmad Bamba borom Tuubaa bi mu yaakaar, ak ëttu maam Alhaaji Malick mi maamam, ëttu maam Limaamullahi Almahdiyu, ëttub maam Bukunta Njaasaan, seexal lislaam, kenn ku nekk bàyyi na bàyyam xel, waaye kenn ku nekk bàyyi na Balla Gaye 2 Omar Sakho xel. Mbokk yi, xam ngeen ni Sëriñ Bay Jaxate moo waxan ni am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomb ba max. Waaye da caa teg ni ab yar la tax amul moroom, dalay taxaraw ca say moroom, di la taxarawit ca sa boroom. Kon kala yarul moo la sonal. Kon sant Yàlla bi sunu boroom fa tabaarakallaahu maye Mouhamadou Sakho ba mën a meññ doom ju mel ni Balla Gaye 2, mu yar ko, yiir ko, suturaal ko, taxawu ko ba mën a am àdduna, mu ànd ak baayam di ko teral ci wërsëgam, jox koy oto, dugal ko ci kër, yóbbu ko Makka, yor baayam, yiir baayam ba baayam xëy wàcc. Te xam ngeen ne àdduna ku fi nekk di liggéey feeg wàcc goo mën a goo dem añi. Kon baayam daa añi, Yàlla na daje ngërëmal Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, mu daje fekk soppeem, xaritam, promoteur bu mag bi di Fallou Ndiaye, ànd ak Alhaaji Njambe ak Soxna Pël ak mbokk yépp, fa tabarakallahu ñëw jaale si Balla. Waaye tey daal nañu xam ne àdduna Sénégal amat nañu mbégte ngir ñaar ñii toog ñoo bokk lépp, ndax kii fa tabarakallahu boo nee gayndeel saraxu jokkumba daaru saraxu jokkumba, xel yépp dem ëttu maamam, te maamam nag moo fekke woon Cheikh Ahmad Bamba nekkan ca daaray kaamil, muy maam Mor Lo. Kii di Balla doyloo Sëriñ Basiiru Baara, moom Cheikh Ahmadou Lamine Baara, moom Cheikh Ahmad Bamba xaadim borom jaam yi, mbokk ndeyam Maodo mi borom Tiwaawan, la leen boole ëpp na maam Maaram Mbakke. Ndax xam ngeen ni daam isuloo ca ndaam moo jur Omarum Ndaam, jur Moxtaarum Ndaam. Omarum Ndaam moo jur Sëriñ Luga Biraan Awa Sarr, mu jur Matar naa la yële Yuusu, mu jur Maam Medun Mbay Tooj, mu jur Tafsir Matar Bintuloo ca ñoom re, mu jur Soxna Aminata Lo, ñu dénk ko Sëñ Bamba, moom ca Moustapha Aminata Lo ak Baara Aminata Lo, bàyyi Sëriñ Siriel Moxtaar Mbakke, bàyyi Sëriñ Basiiru Baara mi mu doyloo. Moxtaaru Mbaam jur maam Demba Bintaloo, njox ko maam Seneba Gay.
Mu dëkkoo ko am ca Mbërgu Loo Sana Bagay, Njaay Loo Sana Bagay, Njuga Loo Sana Bagay, Aale Loo Sana Bagay ak Binta Loo Sana Bagay. Mbërgu Loo Sana Bagay maamam jur Balla Mbërgu, mu jur Damburi Samba Loo, mu jur Sali Loo, mu jur Anta Sali Kan, mu jur Maam Mor, mu jur Serigne Touba. Njaay Loo Sana Bagay nag dem Caameenuk Bakary, ñu jox ko maam Kumba Caam, mu dëkkoo ko am ca Aram Loo Kumba Caam. Ñu jël Aram Loo Kumba Caam jox ko Sandeene Wele, mu dëkkoo ko am ca Daramaan Wele. Kooku mooy Balla Gaye 2 mi nga xam ni moom la Modou Lo champion bu mag bi ñëw jaale si tey. Kon àdduna Sénégal, ñaar ñu bokk ndey bokk baay, fekk fi nag ay wëlëreem, ay xaritam, ay magam baabooy, fekk fi Liiru Jaan ak staff bi yëpp, ñoom Lamine Golo fa tabaarakallaahu ak mbokk yi. Kon ñu jël kàddu gi rek déglu sunu gan yu tedd yi nga xam ni ñëwal nañu Balla, jaales nañu Balla, te Modou bu ko neexan baas ca buntu këram Balla fekk ko fa, ànd ak staff bi, nga toj say ndawal, togg say cin, def say sarax. Balla ñëw ni la champion loo xew de, nga ne ko sama baay Mouhamadou Sakho moo fi bàyyi ko, kon dama koy saraxal. Balla ni la sigil ndigaale, nga ne ko sigg sa wàll. Kon mbokk yi, Modou, kaddu gaa ngi nii.
Sant Xaadim Rasul, sant sama sëriñ Mouhamadul Habib Mbacke. Maa ngi nuyu Père Biram bu baax, di nuyu Xaadim Modou Lo, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Papis Matala Yaaram, ñoom Prince Fallou. Man sama wax sax du ci bari. Li may wax mooy dama am mbégte. Mbégte bi ma am mooy jëmm ji toog nii, barki Sëriñ Tuubaa, mosuma manqué respect. Sama rakk la, sama xarit la. Maa ngi ànd ak Omar guddi ak bëccëg, mu xam ko mi adversaire am. Barki Serigne Touba, bu ma toogul fii témoin ko ci kanam Omar, ma xam ne man du ma gor. Mosuma manqué respect. Fu mu ma gis daf may téye, waxtaan ak man, te bu ko neexoon daf may daw, ndax lu ne dégg naa ko. Mais ku am respect ci nit la, ku ñàkk ñaan la, ku ma jox cër la. Xaadima ngi nii, daf may woo téléphone, day waxtaan ma. Ñoom Nicolas, xale yëpp, ku ma ci fekk ma toog, ñeenti loxo wala juróomi loxo nga ma nuyoo. Kon loolu moo la wan ne lii sport la rek. Yàlla mooy boole ca aras. Lépp lu mën a am ci àdduna rek, Yàlla mooy boole. Mais lii tey ngeen def nii dafa nekk lu rafet. Te Omar mii amul benn xol bu ñaaw bu muy si Modou Lo mii. Damay waxtaan ak moom guddi ak bëccëg. Am na ci moom cofeel gu wér. Te man xam naa ne Omar du nitu caaxaan, man du ma nitu caaxaan te du ma tricher. Ndax bu ma doon sàcc damay taxaw ne man sàcc laa, du ma nëbbatu. Mais Modou, fu ma ko fekk dama koy remercier, dama koy respecter, parce que moom moo ma wan loolu, moo ma jox cër boobu. Moom ak sama soxna xam na beneen sama soxna, sama xaritam la, léppam la. Bu ma demee Amérique, barki Serigne Touba Mbacke, soxnaam moo may njëkk indil añ wala reer. Billahi wallahi, barki Serigne Touba. Kon tey bu ma toogee fii, Modou ñëw fii, ngeen toog waxuma Père Biram, loolu du rafet. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, vraiment kontaan naa trop. Merci, jërëjëf.